Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di jiital si nuyoo bi ak ziyaara bi ak ndokkel kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo toog ci sunu kanam, di ñaan borom bi tabaraka wa taala dolli leen wér ak kàttan, di fas yéene fecci lenn li nga xam ne xutba nañ ko ci wàllu arab ci kàddu yu gàtt ngir xataayu bis bi ak jamono ji. Di wax ne gannaaw bu nu sante Yàlla mi nga xam ne moo ñu gindi ci gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla dafa nekk marchandise moo xam ne doomu aadama amut lu mën a def ba am ko, amut lu mën a joxe njëgam ba mën a am gëm Yàlla. Képp ku gëm Yàlla rek, ndax borom bi tabaraka wa taala bi mu bindee ci azal arwaax yépp dafa jël ci wàllu ndeer joor ne haulaay asxaabul janna laa ubaali. Kon képp koo xam ne borom bi dogal na nga bokk ci asxaabu yamin, loolu le jar na sant Yàlla, sant goo xam ne amul dayo. Ñu ngi soobu ci feet gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko dogal ci xeetu Seydina Muhammad ngir mu wuññi njàqare yu bari yoo xam ne dana dal umma bi. Di gëm seede ne Yàlla kenn la, waaye préparel na moom Yàlla képp ku ko topp xéwal goo xam ne aljana la la koy joxee. Mu tëkku it képp ku mooy Yàlla mbugal moo xam ne safara la la koy préparé le. Ñu seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la, di julli si waa këram ak sahabaam ak taabiin yépp, di wax allahu akbar fii ak aji Màkka mu ngi wax labayk allahumma labayk, fii ak aji Màkka mu ngi kabbar Yàlla di umra. Ñu ngi wax allahu akbar fii ak aji tabaski mu ngi lor gàttam di tabaski ngir Yàlla. Di wax ne yéen ñi gëm Yàlla nañu xam ne fan yi ñu nekk mooy fan yi gën ci fani at mi. Waxoon nañ ko ci fan yële ci gannaaw, wal fajri wala layaalin ashrin, fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi tabaski mooy fukki fan yi gën ci at mi. Bëccëg gi lañu ci namm, waaye su fekkee wàllu guddi ga la, guddi gi Laylatul Qadr mooy guddi gi gën ci guddi at mi. Waaye suy bëccëg gi nag, bëccëgu yowmu arafa mooy bëccëg gi gën ci fani at mi. Ñu xam ne bis bi bisu feet la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waxee. Moo tax mu ne fan yi gën a màgg ci Yàlla mooy yowmu nahr. Jëlee nañ si Abdullah ibnu Umar nee na yonent bi keroog dafa bis bi mu demee si jamra di jamra aqaba fi nga xam ne fa la wane war a sànne jamraam, dafa laaj saxaaba yi ne leen bis bi ban bis la, ñu ne ko mooy bisru nahr. Mu ne leen bis bi mooy yowmul hajjil akbar. Kilifa yëpp doogu nañ ne bis bi li mu jagleel ci ay ngëne looloo tax mu bokk ci bi ci gën. Bi ci njëkk mooy ne màndargaay aj ci bis bii la, ndax bis bii la ujaaji jógee ko Musdalifa ñëw jamra sànni seen jamra tul aqaba, génn loj seen wat seen karaw yeewee ko ci aj gi, dem Makka def tawaaful ifaada, da Safa ak Marwa, génn door a ñibbiwaat Muna. Yii yëpp daje ci bis moom moo waral bis bi nekk bis bu tedd tedd. Nee nañu yonent bi sallallahu borom bi ne li tax mu yoonal feet ci islaam ak jubluwaayu feet ci islaam mooy doomu aadama Yàlla moo bindee fitratul bashariya bi nga xam ne dafa nekk ci ruux ak xel ak jëmm, benn bu ci nekk mu am lu muy aajo loo xam ne léeg-léeg mu nekk ci période yoo xam ne su amut lu mel ni feet yi rek dafay dëkk di mel ni lu nekk ci kaso jamono bu nekk. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi mu yoonal ci moom feet, yoonal ci moom ay lekk yoo xam ne yu neex la te bari lool te dagan, ak i xeetu naan yoo xam ne yu dagan la te bari, ak xeetu colaay yoo xam ne yu rafet la it waaye yu dagan la. Yii yëpp rek pour bu koy def mooy dafa bëgg a fomp xol, fomp ruux, mu mën a sax ci gëm Yàlla, waaye mën a xaaru it ci yi nga xam ne dañ koo tere. Mu yolombal ci moom xeetu fot yi nga xam ne fo yi nga xam ne yu ñu daganal na, rawatina su nekkee ci comme bis yi. Bis yi am na xeetu fo yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal na ko ci bis bi, ndax Seydina Babacar radiyallahu anhu bis bi mus na ñëw kër yonent bi fekk ñaari jéebeer ñu ngi tëgg ko fox di kecaayu.
Mu ne leen ndax da ngeen di tëgg di foos si kan kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne mu ngay wax wax ju tar. Yonent bi ne ko bàyyi leen, bis bi bisu feet la, ñii dañuy lifinu. Kon loolu muy tegtale mooy bis bi lii yonent bi daganal na ko ci. Bis bi it yonent bi nee na jubluwaayu feet ci sharia yi mooy fexe ba dugal ci xolu julli di ak mbégte ak texe. Waaye loolu yépp rek ñu xam ne ngëneelu Yàlla la, te Yàlla daf bu la joxee ngëneel ba pare nga jël ngëneel loolu di ci bégee, di ko delloo ci Yàlla, loolu Yàlla moo ko santaane. Ndax Yàlla moo ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Ndax bég mantu ñàkk ñàkk si doomu aadama. Boo demee bay bég nag, bégal ci lu dagan, bégal ci lii la Yàlla xéwalal, bégal ci xéwalu Yàlla yi. Yàlla jox la alal, jox la moyen, jox la yére rafet, jox la gàtt, nga dem lor ba pare lekk bég. Loolu le sunna bu am solo la. Ndaxte su fekkoon ne loolu amul rek, bakkan bi pour mu am ouverture dafay jafe. Nee na yell na ci képp koo xam ne jullit la ba tey bis bi nga feeñal ci màndargaay Yàlla yi, bi maanaam nga feeñal ci mbégte ba ñépp xam ne yow mi bég nga tey. Ndax Yàlla moo ne wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Képp ku fexe ba màndargaay Yàlla yi màggal ko, loolu day tegtale ne kon ku rafet, maanaam ku baax xol nga. Bokk na si li nga xam ne sopp nañ ko si bis bi, mu nekk sunna boo xam ne bu fadee la te borom xam-xam yëpp d'accord ci, mooy nga rendi saw tabaski su fekkee am na nga ko. Waxtu wi mooy gannaaw bu ñu jullee ba pare ba imaam lor gàttam, su ko defee nga door a lor sa gàtt. Waaye képp koo xam ne lor nga sa gàtt te imaam loragut gàttam, loola le am nga yàpp te waaye amula tiyaabooy tabaski. Su naan nañ si bis bi nga lekk si tabaski wi, waaye leel si say famille, leel si it, bul fàtte it borom aajo yi ak way ñàkk yi ak way añ wañso yi si miskin, comme ni ko Yàlla waxee fakulu minha wa atimul baisal faqir. Na ngeen ci lekk waaye na ngeen ci joxe it al baisal faqir. Sopp nañ si tabaski bi nag ki ko man mu rendil ko boppam su ko manee, su ko manul nag ko wakil ku ko rendil. Waaye kookale di ko rendilal nag jarul mu koy jox dara, jarut it muy jël loxoom di ko teg ci gannaawam, comme ni nga xamee ne gaa yi dañ ko dee aadalee. Bëgg nañ it si bis bi kii nga xam ne dafay rendi mu tudd Yàlla wax allahu akbar. Sopp nañ si bis bi nga yaatal sa njaboot, wan leen ouverture, wan leen xarxanam bu yaatu ba ñu bég ñoom ñëpp, ak say bokk ak ñëpp, feeñal mbégte gi, feeñal mbégte rawatina ci xale yi ak tuut tànk yëpp. Bëgg nañ si bis bi it nga jokk ci bokk, ziyaare si borom yi xam-xam ngir Yàlla ak yonent bi, nemmeeku it seeni mbir. Lii yëpp rek nga def ko ngir temm digley borom bi nga xam ne mooy ki xam te xereñ, ak it jéem jublu si roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bul ko def rek ngir ay puugarew wala ngir ay lifin, ndax innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon bis bi bis la boo xam ne bëgg nañ xiir si bëril tudd Yàlla, rawatina baatu allahu akbar, rawatina ñaari bis yi nga xam ne mu ngi ci kanamam, wala ñetti bis yi nga xam ne si nekk na ci kanamam. Gannaaw boo jullee waxtu julli juróom wu nekk, bëgg nañ nga allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, nga def ko ñetti yoon wala def ko ñeenti yoon. Am na beneen riwaaya boo xam ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira la. Ak si mboolemi waxtu yi saa soo ko mënee rek bëgg nañ ngay kabar Yàlla lu baree baree bari bari bari, ndax waskurullah fi ayyaami maadudatin ja. Sopp nañ si bis bi soo dajeeg sa mbokkum jullit nga ndokkal ko, ne ko maa ngi lay ndokkale si bis bi, ndax noonu la ko sahaaba yi daan defee. Jubayrum nu Wayfir daf ne asaabu yonent sallallahu alayhi wasallam bu ñu musaana dajee ñoom i neen si bisu iid bi, kenn ku ne day wax moromam ne ko taqabalallahu minna wa minka. Nee nañu ay yéen jullit yi, na ngeen sant borom bi si xéwal gum leen xéwalal ba ngeen gindeeku si diine ji. Diine ji nekkul ne ku ci bëgg a bokk rek bokk ci. Képp ku Yàlla xéwalal ba nga bokk ci diine ji, na nga xam ne loolale soo doon def sa dund yépp si sant Yàlla du tax nga matal sant Yàlla gi nga war a sant Yàlla. Rawatina mu jagleel la nga am tawxiidul iman ak mën a taxawal ay farataam, bis farataam yi nga xam ne yu ñu farataal ci yow la. Bi si njëkk mooy julli. Julli lu am solo la. Damay wax ne bépp dossier doomu aadama bi jëfam ni mu mel, dafa mel ni téere ni mu amee ay xaaj, nga am xaaju Yaasin, am xaaju Mariam, am xaaju nangam, wala nu muy amee ay téere nga xam ne day am baabu nangam, am baabu nangam, am baabu nangam.
Jëfi doomu aadama bi it ay buntu la. Buntab julli dafa am, buntab azaka, buntab koor, buntab joxe dox bokk, buntab ni ngay amee say soxna, buntab nangam ak nangam. Buntu yooyu yépp nag benn bu ne téere boppam la. Boo góorgóorloo si buntab julli mooy nekk si clôture téere bi. Bu ëllëgee suñu ubbee foos ngaro gi rek ba dajee buntab téere, buntab julli, ñu xool ne ndeke julli gi baax na rek, dañ naan yi si des jarut xool, kooku dafay admis, dafay examen am day jàll. Waaye soo sàgganee ba say julli matut, danañ vérifier bépp buntu boo mu sa def. Xam naa ne bu ñu ñëwee ba ci buntab ni ngay amee say soxna, wala ñu ñëw bint ba si buntab ni nga waroon a doxaleeg sa diggante ak say bokk, yaakaar naa kuñ fa vérifier foofu pour nga jàll examen yooyu lu jafe la. Buntab maandu say soxna, wala buntab ni nga war a doxalee sa diggante ak say mbokk ak yeneen buntu yooyu yëpp. Moo tax kon julli mu jar a góorgóorlu. Képp ku góorgóorlu say julli ba matal ay farataam, bu ñu ubbee buntu téere boobu noonu, buntu bi xool paas bi gis ne julli yi matal na ko comme niñ ko waxee te daan na ko defee ci mbooloo rek, ñu ne yi si des jarut seet, nii rek lañ koy def. Su boobaa kooku dana at mi. Kon góorgóorlu si julli am na solo bu baax a baax a baax a baax, rawatina di ko defee si jàkka ak i jumaa yi, góorgóorlu si joxe azaka yeeg koor geeg xaj yi, góorgóorlu di digle bu baax ak digle lu baax ak tere lu bon. Rawatina nag xayim yi nga xam ne islam am na ko, muy valeur islam yi, jéem koy wattu bu baax a baax, jéem a góorgóorlu si jukko yi nga xam ne jukko islam yi nga xam ne mooy jukko yi gën, jéem a jàpp si jukko yooyu, wattandiku bu baax nag di féexal sa jamono, féexal sa waxtu, bi maanaa sa waxtu nga def ko muy waxtu boo xam ne amuloo ci lenn loo ci def lu lay jural wàllu aduna wala mu lay jural wàllu teraanga àllaaxira. Loolu moom nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax. Nee na nañu tox bu baax a baax si li war ci njaboot gi. Kenn ku ne li war si sa njaboot, si wattu leen, si jàngaloo leen téere Yàlla bi, si yar leen si islaam, yar leen si jukko yu rafet yi. Kenn ku ne na ci góorgóorlu bu baax a baax, rawatina soxna yi, si yar leen ci wàllu googu, seeni colaay ak seeni koddaay ak seeni waxi nag, lépp loo xam ne njaboot gi war nañ ko di def, yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, dafa war nga góorgóorlu ci bu baax a baax. Ñu jéem a tasaare ak tasaalux ak tasaamox, jéem a tasaare jéggalante ak defar ci suñu biir, jéem a jur mbëggeel ci mboole mi julli di, wattandiku lépp loo xam ne dafay jur teqalikoo ak wuute, ndax loolu le amul benn njëriñ. Ñu jéem a sax si rawaabitu diin, mooy ay takk-takk yi nga xam ne diine ji moom la tëral ne lii na si julli di jaar ak uxwatul islamiya. Ñu wattandiku, nañu wattandiku bu baax a baax xéewalu Yàlla yu màgg yi ñu xéewalal, bi ci gën a màgg di gëm Yàlla, ñu dem di ko jëndee mooy Yàlla. Loolu nañ ko wattandiku bu baax a baax. Xéewalu gune dafa war ñu jëflante ko kem li nga xam ne loolu la si borom bi namm. Xéewalu gëm Yàlla nag, wattandiku di ko defee mooy Yàlla, loolu nañ ko wattandiku ak def bàkkaar ak dagg bokk ak yu mel noonu. Loolu le ku koy def rek mën ngaa am nga tàbbi si sànjak Yàlla, te sànjak Yàlla xajut si doomu aadama. Yàlla na Yàlla musal ñu si. Ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mottali mbir yëpp.